الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, waaye di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ñaan sun borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi. Di nuyu famille Soxna Marème Ball, xam naa soreetuñ, ñi ngi ci yoon wi di ñëw lañ wax, ci njiital sox Cheikh Astu Fay. Di nuyu famille Sëriñ Muxtaar Demba, te ki ko jiite di bàyyi Sëriñ Sil Mudir, di leen jox seen wàccuwaay bi ñu am ci bis bi. Gis nañ seen teewaay bu baax a baax, ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm. Ñëw ngeen ci seen yëf, ñëw ngeen seen barab, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Waaye di nuyu itam Sëriñ Kàbb Sill mi nga xam ne mooy équipe sortant bi ak ñim ànd doon liggéey bi. Di nuyu sunu bàyyi sëñ Deqale, moom itam bi nekkee ci liggéey ba léegi, nekk sunu waajur, nekk sunu wet, di nu xelal, di ànd ak ñun liggéey bi. Di nuyu itam Sëriñ Cerno Sill mi nga xam ne moom moo yore, moom lañu jox lenge yi ak mbooleem askanu Tayba yépp, bàyyiwuñu kenn, ndax gis nañu liggéey bii ñu doon def lu mat 10 at ñu nekk ci ànd seeg ki ko jiitu woon muy Sëriñ Kàbb ak mbooleem selil yi nga xam ne ñu ngi ci gox yi ci Tayba yi, Daaru Musti ba Tàmba, Mbuur, Kawlax, bàyyiwuñu kenn, ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay. Liggéey boobu nga xam ne moom lañ def nag ci diirub 10 at yooyu, dina am ku ñëw ci réalisation yi, waaye ñun ni ñu ñëw rek ci kàddu yoo xam ne kàddu yu soññee la ak jëflante yu rafet yi nga xam ne nekk na ci diggante mbokk yi diirib lu mat 10 at yoo xam ne nii am na ab soppiku bu wóor a wóor boo xam ne nii wuute nag ba ko jiitu woon. Donte ba ko jiitu woon nag suñuy bàyyi, suñuy kilifa sosoon lu mel noonu, waaye ba ñëw tekk suñuy loxo ñu gis ne am na maanaam tatawur gu baax bu ci am. Te loolu Yàlla dogaloon mu sosoo woon ca muy silatu rahim bi ca Dakar, ca kër Baay Ibrahima Sill mi nga xam ne tey jii doomam Sëriñ Thierno Sill moo war a moom lañ famille yëpp doog waxtaan d'accord jox ko mu jiite. Kon nag loolu day wuy rek sunu borom subhaanahu wa taala wax ci alquran: wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiba. Kam ak mbokk sunu borom subhaanahu wa taala moonu ko njëkk a sàmmloo, te nee na ña ragal Yàlla dong nag ñoo koy mën a sàmm. Kon nag nañ xa jàppee ne toppatoo mbokk ak jaamu Yàlla la rek, te jaamu Yàlla gudde nit di def ku ne ma nga cay yaakaar yool, boo dee julli, boo dee woor, boo dee asaka, yooyu yëpp ab yool nga ciy yaakaar.
Waaye dox mbokk yi itam, boo bëggee mu yomb ci yow, jàppee ko ne ak jaamu Yàlla rek, lépp loo ca def, suñ Borom subhaanahu wa taala dana la fay. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: alqaatiu la yadxulul janna, yaani qaatiu rahim. Képp koo xam ne yaa ngi dog sa bokk, su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku du dugg aljanna. Kon nag àjjana ji mën naa yomb lool bu fekkee dégg nañ wax yonente ba, te wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, du waxe bakkan te moo wax loolu. Kon nit ki toppatoo mbokkam rek nam waree, mën na cee yaakaar àjjana suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon nag ñi ngi soññ ñaat, soññ ñëpp, di soññ bokk yëpp. Lii bañ ko commencé ba léegi am na ak wuute goo xam ne nii am na ci la ko jiitu woon, ndax la ko jiitu woon, boo masaan dem ci dëkk Tayba yi, wala Yàlla dogal nga doon fa jàngee ba jóge fa, mën ngaa toogaat lu yàgg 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 doo fa demaat. Waaye biñ demee ba sos lii, loolu sabab na ay déplacement yu bari yoo xam ne nit ñi ni ngi koy def. Te ginnaaw biñ xamante ko seeni biir, xam ne ay mbokk lañ, mbokk googu dañ ko war a dox, tax na ba léegi àll ba ña fa nekk wala ñan ñenu féete foofa ba léegi wéetatuñ, ndax lépp loo xew ñëpp danañ ko yëg, ñëpp danañ ca taxaw nañ ca war a taxawee. Koo namoon itam balaa yàgg dañ ko gis ci lu mel nii wala lu ko nuru. Kon ñu ngi gën a soññaan ñëpp, malgré famille bi xam nañ ne famille bu yaatu la, waaye boo dee xool malgré ñi ñëw ñëpp tubaarkàlla ñi ngi leen di sant, waaye boo ko dee xool matu sax 10% ci biir famille bi. Kon nag ba léegi ñi ngi soññaat nit ñi ñu ñëw. Liñ leen di wooye du lenn lu dul ñëw ànd toppatoo sunu mbokk, ndax kenn ku nekk li nga moom kenn waru la ko gën a fonk. Te nit ki lim moom moo di boppam ak ay mbokkam. Li nga bokk ak ñoom nag da ngeen di fas yéene saa yu nekk ngeen di ko taxawal, fas yéene mu jëm kanam, te lii dana tax mu jëm kanam. Kenn ku nekk la nga tanee sa morom, bu dee ci xalaat la nga dimbale ko ca, bu dee ci man-man la nga dimbale ko ca, bu dee ci kattan la nga dimbale ko ca. Ñun ñëpp ñu bokk ànd, bokk ay objectif, bokk lu ñu bëgg, te li ñu bëgg lu nekk lu baax, ñun ñëpp ñu ànd doxal loola. Kon ñu ngi soññaan ñëpp ñu ñëw ci mbooloo mi. Képp ku ko dégg te ñëwagoo woon, nga ñëw bokk ci biir mbooloo mi, ndax li ñu ciy def lépp defuñu ko lu dul ak jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, toppatoo sunu mbokk comme ni ko réew mi ñëpp di defee. Kon nag loolu kenn waruñu cee raw, ndax dañuy bàkkee nitu Tayba nitu diine, di ko bàkkee nitu Alxuraan, di ko bàkkee nit ku mbokk ku bëgg bokkam. Kon nag loola war naa feeñ ci say jëf, war naa feeñ ci say wax, war naa feeñ ci say doxalin. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Kàddu yi mënoon na fee gën a gudd, waaye xam nañ ne waxtu wi mi ngi dem, te itam ñi fa war a jël kàddu bari na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbooloom yépp, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa maam Serigne Deqale Sill, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wér, di sàkku ci moom tamit ñaan. Waaye di nuyu ak a ziar mbooleem mbokk yi nga xam ne teew nañ fi ak fuñ mën a jóge, waaye di ci beral nuyoo ñi nga xam ne ñoom lañ darajaale bés bi, di njabootu soxna Marème Balla Sill, te ñu gis ne kilifa yaa ngi nii jóge Daaru Muxti ak fenn fu nekk ñëw toog. Waaye njabootu Serigne Makhtar Demba Sill, nga xam ne Baye Serigne Sill mudir mi ko jiite, mi ngi nii toog ak ndax bokk yépp. Ñi sant bu baax a baax ak a gërëm ak a masawu coono mboolem mbokk yi nga xam ne déplacé wu nañ fu mu mën a doon, daal di ñëw teewe bis bu am solo bii. Bis bi nag wax dëgg Yàlla am na solo, waaye ñoom it xam nañ ko. Lu jege 10 at a ngi nii ñu koy taxawee boobu ba léegi tamit, jamono bu nekk rek yokkute lañ ci nemmeeku. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan mu jëm kanam. Man nag dañ ma sas liggéey boo xam ne xam naa ne yombut, waaye jéem naa ci sama kem kàttan ci tënk, ndax jataay bi tamit dafa am lu mu laaj, laajutu maanaam wax ju gudd. Bu ko defee bu ñu demee ci beneen étape boo xam ne dañoo war a bind, danañ gën a yaatal li nga xam ne moom lañ tënk ci ay kàddu, jébbagal ko mbooloo mi. Bu ko defee ñu xam ne danañ def rapport général d'activité boo xam ne luñ yaxal lay doon. Bu ko defee mu bokk ci mémoire association bi, nga xam ne ëllëg di si biir ku ko dem gëstu ca Lépp fépp foo xam ne jaaroon nañ fa ci ay yëngu yoo xam ne dafay tax mbir mi jëm kanam, di nga fa fekk lu doy a xam. Association bi nag, comme ni ngeen ko xamee, dafa nekk loo xam ne du lu ñu sos ñun gone yi, waaye lu ñu sof la ci lu fi nekkoon, mag ñi sosoon ko. Comme ni ma baaxoo di ko baamtoo saa su may yëkkati ay kàddu jëmale ko ci association bi. Yàlla dogalee it ñu am yéene yi méngale ko ak jamono, dañ ko gaaral kilifa yi, ñu nangul ñu ko, rafetlu ko lool, ñaanal ñu ci, waaye am lu ñu sartanteloon ak ñun, muy condition yoo xam ne dañ ñu ko tegaloon. Bu fekkoon ne pare wuñ woon pour sàmmonte ak condition yooyu, la muy tekki mooy kon ñoom du ñu jox ndigal ci ñu samp association. Condition yooyu nag daanaka benn rekk la ak li taxoon ñun ñu jóg, waaye buñ ko sampee ba mu dëgër nit jafandu ci, dañuy yombalal leneen loo xam ne yootu nañ ko ngir yokk ko ci. Ñu ne ñu daal lu ngeen mën a def ba mbir mi jëm kanam def leen ko, lu ngeen ci mën a yokk ba méngoo ak jamono yokk leen ko ci, nu ngeen ko mën a gën a taarale def leen ko, waaye ñaar yii na ngeen fexe ba sàmmonte ak moom. Ñu ne ñu woon ziyaara bi nga xam ne moom la ñuy amal ci xalif général des mourides, da nga xam ne mooy cosaanu association bi, na ngeen koy wéyal, ñu nangu ko. Ñu ne ñu tamit ziyaara bi nga xam ne moom la ñuy amal ci kanam ki nga xam ne moo jiite askan wu Tayba wépp ak ku mën a doon, moom it da ngeen koy wéyal, ñu nangu ko. Yàlla dogal ja anam ba nga xam ne moom lañ ko daan defe ñoom ba mu ñor leen lool, ñu bëgg ñu nit ñu wéyal ko, suñ borom suturaal ñu bañ am luñ ca yokk, ndax doxin wa ak taxawaay ba soppeeku na bi Yàlla dogalee ñu tàmbali liggéey boobu. Loolu nag xam naa seenu ñaan moom bokk na ci li ko mën a li ko yombal ba mu mën a nekk. Kon loolu mooy fondamentaux association bi. Kon réalisation bi njëkk ci association bi mooy respecter ñaari condition yooyu nga xam ne moom lañ ñu dëlante woon ak mag ñi ngir mën a yokk dara wala dolli lu mën a doon rek ci li nga xam ne ñoom moom lañ taxawaloon. Loolu def nañ ko, suñ boroom may ñu ci ndam. Waaye tamit teewut jéemantu nañ ne mbooloo mu toll nii kat ku koy dajale war nga fexe pour mu yaatu, waaye pour nit ñi sawar, waaye pour tamit nit ñi gis ci lu leen amal solo ba mu jaral leen ñoom it ñu duñ yam ci di wuy si rek, waaye di sax tàllal seen loxo ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ ne war nañ cee mën a bokk, maanaam di yaatal. Ñu ne nañ jéem a xalaat. Kon xalaat yooyu moo jur ndaje mii tey. Kon ndaje mii tamit ci réalisation association bi la bokk. Ñu ne nañ taxawal ab assemblée générale boo xam ne dañ koy amal ci ñu tànn dëkk bi di Touba, tànn it événement bi nga xam ne mooy màggalu Touba. Ñu jàpp ne li ëpp ci mbooloo mi bokk ci askan wi ci la ñuy daje ci benn bërëb boo xam ne moom kese lañ jàpp ne daal ci lañ mën a dajee ci lim bu toll nii. Kon loolu moo justifier choix wu Touba bi. Léegi nag ci lañ daan ne kon nañu sañ ci ndaje mii. Kon ndaje mii nga xam ne fukkeelu at bi tey la, ren ji la, bu ma ci génnee at mi nga xam ne defuñu ko te mooy bi tombé Covid bi, te loolu gaar na événement yu baree bari yu dul yii te niroog moom. Kon juróom-ñeenti yoon def nañ ko ci tey jii fii ci Touba. Jàpp naa ne ndaje mi nag suñ doon def bilan bi amaana du fi xaj, ndax bëri na wax dëgg Yàlla loo xam ne ay effet la yu positif yoo xam ne ci ndaje mi la soqi ko. Waaye yemuñu ci loolu kese, mais def nañ ay réalisation sociale, ndax bi Yàlla dogalee tamit ñu sañ ci association bi, dañoo gis ne Tayba yi kat bari na lool, Tayba yi kat bari na lool, waaye Tayba bu ne am nga sa bésu bopp. Te comme Bu weesoo ziar bi ñuy ziaree xalif général bi nga xam ne moo mag ci askan wi, amul beneen bisu Taïba boo xam ne ñëpp a ko bokk, waaye bisu Taïba bu mu ci mën a doon it ñëpp ca lañ. Ñu ne kon nañuy jéem a amal ab taxawaay ci mboolem bés boo xam ne woote nañ ko ci pencu Taïba mu mën a doon. Ci lañ fas yéene dogu tàmbali liggéey boobu. Bés bu Taïba bu ñu wootee, association bi sàkk ab délégation, waaye tamit sàkk ab ziar addiya, dem teew ca bis ba, jàpp ca liggéey ba, bokk ca ñaan ya lañ fay def lépp, ñu ànd kook borom bés ba. Loolu tamit jàpp naa ne lenn la ci réalisation yu am solo yi nga xam ne kuréel gi jot na koo def, te dana baax it ñu leeral ko nit ñi fii. Bokk na tamit ci loolu wàllum solidarité yoo xam ne moom lu jaadu la, waaye du jar di dugg ci détails yi, waaye am na tànk social boo xam ne ci cadre solidarité ak dimbalante boo xam ne ñi ngi koy doxee, di ci def liggéey bu mucc ayib. Waaye tamit ku ne xam ne ne li may wax nii lépp maanaam lu maslaa la boo xam ne doonul lu matériel, loo xam ne la lu moral la gën a doon, luy tax nit ki bëgg, luy tax nit ki fier, luy tax nit ki tamit maanaam gis boppam ci mbir moo xamante ni bii ca la bokk, ñu wan ko ne ko ci nga ubbil ko ci buntu, waaye tamit taxawu ko bu ko soxlaa ba mu xam ne kat ay bokkam teewal nañ ko. Waaye ci réalisation matériel yi tamit am na ci yoo xam ne jot nañ koo def muy jéego yu am solo, ndax bi ñu jógee rek li ñu njëkk a def ci réalisation mooy miire armeel yi Taïba bépp. Te ku ne xam na ne li tax loolu am solo mooy suñu maam yi nga xam ne ñoo ñëw fii sanc fi, dëkk bi njëkk a sanc mooy Taïba bépp. Kon suñu maam yi njëkk Taïba bépp lañ, armeel yi Taïba bépp lañ tëdd. Kon bu fekkee ne loolu def miire nañ armeel yooyu, képp koo xam ne ci askanu Taïba nga bokk rek da ngay mën a wax ne yow lañ ko defal, ndax am na sa maam yoo xam ne bu ñu toppee càllala gi da ngay dem ba directement ca ñoom, te foofu lañ tëdd ñu miire ko. Loolu bokk na ci réalisation matérielle yi nga xam ne kuréel gi amal na ko. Waaye am na beneen projet, parce que mi ngi en cours sax, mën naa wax ne daanaka mi ngi ci cappaandaw ji, waaye comme demaguñ ba àgg ca fin ba, ba léegi projet en cours rek laa koy tudde, muy résidence Serigne Taïba bi nga xam ne sumb nañ ko lu toll ci ay at, ñi ngi ci di ci liggéey liggéey bu am solo. Ndax biñ demee ba xam ne ñun ñëpp ñu d'accord ci am à l'unanimité ci ne Touba mooy bërëb bi nga xam ne bu fekkoon ne dañuy am siège national, Touba la war a doon, ndax mooy bërëb bi nga xam ne moo ëpp lu muy regorger maanaam ay membre askanu Taïba ci réew mi ci jamonoy màggalu Touba ak yeneen i xew-xew. Te daje bi ñu fi daje it ampleur bi muy am, yeneen ndaje yi ñuy def fareen xaj na amu ko. Ñu ne kon fii war nañ fee mën am makkaan moo xam ne suñu mbos bopp lay doon, saa bu ñu soxlaa gisante ci suñu biir dem defe ko fa, woo suñuy mbokk ñu fekk ñu fa. Ndax 9 at ci li weesu ku ne xam ne ne bari na ñi ngi daje ci mbaarum Daaru Xuddoos mi la ñuy daje, tey fii lañ ko defee. Te bu ñu doon déplacé wu di ko defee ci ay kër it, dañ koy defee ci bërëb bii, bu ëllëgee ñu def ko ci bërëb bële. Am bërëb bu fixe nag, yàpp naa ne ñëpp yam ci, ñëpp yam ci. Loolu bu mënee am mooy idéal bi. Ci lañ jënd 10 pàkk, 10 terrain, Yàlla dogal ñu miire ci ñeent, def fa bâtiment yoo xamante ni bi dana mucc ayib bu yeggee, te liggéey ba sori na. Ñu fas na yéene tamit ci diir bu gàtt ñu sanc ko, mu nekk suñu makkaan moo xam ne bu ñuy amatee yu mel nii ñuy defee fa lañ koy defee insha allahu rabbi. Kon loolu muy réalisation boo xam ne yaakaar naa lu ko ëpp solo tamit amut.
Sëriñ Kàbbu Sill ak ñi ko àndaleen ñëpp ba Yàlla dogal seen mission ci nekk ci bopp liggéey bi jeex, waaye seen mission ci liggéey bi moom mel ni sax day door a tàmbali. Waaye di ndokkeel ak a sargal itam sunu doom ju baax ji nga xam ne tey moom lañ dénk liggéey bi di sëriñ Maam Thierno, di ko ñaanal Ci darajay maamam yu baax yi mu yanul liggéey bi, sunu Borom defal ko ci ndam ba fi mu ko fekk mu jële ko fa, yóbbu ko fu gën a kawe. Di soññi nag sunu bopp, waaye di soññi ñépp nag ci taxawaay bi ñu war a am ci liggéey bi ak li koy doxal ak li koy dundal. Te mooy kenn ku ci nekk rek feddliwaat sa laxasaay ca fa nga féete ak na nga mane, mu di góor, di jigéen, di mag ak ndaw. Waaye may dellusiwaat ci li nga xam ne nag duma tàyyi mukk nag di ko fàttali sama bopp, waaye di ko fàttali ñépp ñi nu bokkal liggéey bi, muy ndaw ñi, ci li nga xam ne moo nekkan fondement askanu Tayba, nekk màndarga mi gën a ràññiku ci ñoom, bokkit ci li nga xam ne képp ku ñu jiitu ci xeeti askan yi ñu bokkal réew mi, la leen may la tax ñu jiitu ca loola mooy la ca jiitu. Te loola Seexal Xadiim mi nga xam ne gannaaw bu mag ñi amee taxawaay bu rëy bi ñu aman lu jiitu muy feeñ, bokk ci ñi nga xam ne bu lislaam tasaaroo ci réew mi, jaare ko ci daara yi, muy jàng ak jàngale, Yàlla mi ngi koy delloo ci ñoom. Maa ngi wax ay professeurs yu aju seenum njàng aju ci histoire ci fan yii, muy professeur Mbaye Thiam ak professeur Aboubacar Thioub, ne leen am na benn vide boo xam ne ci histoire Sénégal ñi ci bind ñépp dafa mel ni dañ ko tëb ba gisuguma kenn bind ci. Te lislaam bu tasaaroo Sénégal dëgg-dëgg, loolu moo ko fa tasaare. Mooy doomi soxna yi nga xam ne bi islam duggee ci biir Sénégal ci 11e siècle bi mu fi commencé tasaaroo. Islam dugg na ci Sénégal depuis 8e siècle, waaye tasaaroo gi mi ngi tàmbali ci 11e siècle, gannaaw révolution des Almoravides. Waaye ñi ko fi tasaare nag mooy doomi soxna yi, ñoo tasaaroo ci diggante Njàmbur ak Kajoor ak Bawal ak Saalum, samp fa daaray alxuraan ak daaray xam-xam, di jàngale lu jiitu sax ay jihaad yooyu Cheikh Omar Fouti ak i Maba Jaxu ak Amadou Seexu di ñëw. Loolu nag kenn jiitu ci askanu Tayba wii. Waaye nag bi Seexal Xadiim ñëwee, ñoom ñëpp ñu jaayante ànd ak moom. Mu am nag lu mu fekkan ci ñoom loo xam ne moom laa wax ne fu Tayba àgg ci wàccuwaay ci biir askan yi moo jiitu ci la ko fa àggale woon, te mooy toppante ak wormaalante. Kër genn gu nekk rek ku ca mag, ña nekk ca gannaaw nangu dogalub Yàlla ci moom, xam ne tànnul boppam pour def mag ca kër ga, waaye sunu Borom moo ko tànn. Te nangu dogalub Yàlla nag dafa bokk ci ponki gëm Yàlla. Ñàkk a nangu dogalub Yàlla bokk ci weddi Yàlla. Cheikh Al Khadim nag ñëw am lu mu nu ci jàngal lu am solo, loo xam ne ñun ñëpp buñ ci maasee dana am solo lool, te liñ bëgg lépp danañ ko am. Muy tarixatul adabi, rahmatu saxir kal abbi wal ummi wa tawxiirul kabir. Wax ju gàtt la. Cheikh Al Khadim dafa jàngale ne yoonu teggiin wi nga xam ne bàngaas la ci lislaam, waaye bàngaas la, ponk la bu mag ci yoonu murit, mooy askan wu nekk ka Yàlla jiital Ca bopp ba mu bàyyi xel ña nekk ca suuf, ña cay ay rakkam mu wuuf leen, yërëm leen, ña cay ay doom it mu yuuf leen, yërëm leen. Seexal Xadiim ne yërmande joo xam ne day àgg ci na nga xam ne seen way jur waleen jur, yërmande jëm leen ëmbal. Yow mi Yàlla teg ci kanam njaboot gi, ngay baay bu nekk ak say doom yooyu ña la jiitu woon muy say mag, wala ngay mag ju nekk ak say rak, Seexal Xadiim nee na yërmande jooju nga leen war a ëmbal, yiir leen, yërëm leen, di leen dimbale ak di leen taxawu ba duñu jooy seen way jur ya ñàkk. Waaye mu ne nag yéen ndaw ñi nga xam ne it yéen a nekk ca suuf, di rakk ju nekk ak mag, wala doom ju nekk ak baayam bu ndaw boo xam ne moo fa wuutu baayam, Cheikh al Khadim dafa wax ne ngir ngeen tënku ci teggin yooyu nga xam ne mooy ponk yoonu murit, mooy ngeen jàppe seen rakki baay jooju wuutu seen baay tey, wala seen mag jooju toog toogaayu seen baay tey, comme ni seen baay bi leen jur. Loolu la Sëriñ Tuubaa jàngale. Léegi nag ma wax ne am na ruur mu tàmbalee dugg ci askanu Tayba. Wax yàgg naa ko wax ay yoon yoon. Am na ci lu ci tàmbalee feeñ loo xam ne kenn mësu ko cee xam, te tàmbale naa feeñ ci ay kër. Ku Yàlla teg ca kanam ngay mag, say rakk joxuñu la cër bañ la war a jox ci jiital la, wala ku Yàlla teg ciw askan ngay mag, say doomi mag ma nga wuutu joxuñu la cër bañ la war a jox. Loolu tàmbali naa feeñ, te loolu musiba la. Musiba la moo xam ne lu yees peq la, lu Tayba xamutoon, lislaam xamu ko, wuute na lool it ak njàngaleem Sëriñ Tuubaa mi ñu leen wax. Ñu bëgg nag Silatu Rahim ci boppam, loolu na bokk ci mission bi jiitu ci mission. Kër gum fi dégg loolu li Alxuraanul Karim wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko, wax ko, bu mu toog di seetaan rek, waaye na mag ña daan def, na magu Tayba daan def, fu ñu déggee loolu takk dem yendu fa ngir jéem a lijjanti loola. Bu saafarawut, du ñu tayyi, du ñu tayyi, du ñu tayyi ba loolu lijjanti ko. Loolu moo nekkan li nga xam ne moom la magu Tayba jàngale woon. Ba léegi itam nag, ngir ñu mën a sàmm askan wi, doxal Silatu Rahim bi dëgg-dëgg, ndono loolu il faut ñu téye ko, ndax loolu bu fi jógee rek àdduna tukki. Te nag mi ngi tàmbali di rogaat, te dañ ko war a freiner mu taxaw. Kon loolu mosuma jël kàddu benn yoon te fël ñu ma ci sama bopp, soñu ma ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal askan wi, xam ne Silatu Rahim la ci jiitu mooy loolu. Te Seexal Xadiim mi ñuy roy feddili na ko ay yooni yoon ci am njàngaleem, ne loolu képp nag mooy ponk bi nga xam ne dëgg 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 ci la teggiin yi ab taalibe war a jiital, war a làmboo. Su ko defee, la ca des nag moo di li ñu wax tey muy projet yi. Tey am nañ fii ci Touba kër Sëriñ Tayba, muy këru njabootu Tayba gépp. Njabootu Tayba nag, li ñu leen xamee mooy jàng ak jàngale. Kon nag su fekkee loolu dafa tombe ak mébét mi gën a rëy ci mi fi Seexal Xadim bàyyi wan, Sëñ Mbàkke Buso wax ko ne ñetti mébét la fi bàyyi wan: yoonu Makka wum yéene wan a dem, ak jumaay Tuubaa ji, ak daaray alxuraan joo xam ne bu noppee kenn duutu gàddaay di génn réew mi di sàkku ji xam-xam fenn. Mboolem ku soxla xam-xam boo soxla ci biir réew mi, danga ko fa fekk. Loola Yàlla dogal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo njëkk a Seqi ab jéego pour matérialiser loolu, taxawal université bii muy dox di dox di dox ba agsi nag ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Mu laxasaayu nag xam le ne moom amul benn bëgg-bëgg wala benn itte lu dul loolu. Yàlla defal nu tawfiixit mu jël sëtub Tayba di Cheikh Ahmadul Badawi mii. Loolu di cër bu rëy boo xam ne waa Tayba war nañ koo xam bu baax a baax. Daara ju toll ni ji nga taxawal ko, jël koo xam ne kenn la ci yow, Sëriñ Ahmadul Badawi mii di sëtub Tayba ak Mbakke, mu jël daara jooju jox ko. Kon loolu ci boppam waa Tayba ñoo war a jiitu ci jàppale ko ci loolu. Nañ ko ciy jàppale nag bokk na ca kër gii nga xam ne mooy kërug Tayba, ndax daara ji daara ju mag la joo xam ne am na ñoo xam ne ci mboolem ñi ànd ak Serigne Touba démb ak bërki démb, ci ay doomi soxna ak ñeneen ñu dul sax ay doomi soxna, ci doomi seex yi, fenn fu nekk laaj nañ fa Cheikh Mouhamadoul Mountakha ay ndaw yu ñu war a tàggat foofu, buñ noppee ñu delluwaat sampaat ay daara foofu di ko dundal. Waaye teewut nag sëriñ bi dafa santaane itam ñi baaxoo na am ay daara itam ñu continuer liggéey bi fa ñu nekk, ngir ku fa dem ba jeexal ba war a nag gàddaay génn jàngi faneen, ñu jël la teg la ci loxol sëñ Ahmad Badawi nga mottalee fee. Kon nag daara yi Tayba ji dafa bokk ci daara ji nga xam ne ji war a ànd nekk ab bànqaas ci daara ju mag jee. Bu ñu fa defee daara yi alxuraan, ku fa mokkale ba noppi doo delluwaat fenn, dañ lay yóbbu ca biir mu jàmmax bee nga continuer fa sam njàng. Loolu dafa bokk ci dimbale sëriñ bi ci biir liggéey bi, dafa bokk ci dimbale sëriñ bi liggéey ji. Kon nag daara jooju tey ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax, takkaat suñuy laxasaay ba ni ko mbokk mi njëkkoon a waxee, bu ñu fa mënta def ab kii donte mbaar sax lañ fay def, samp fa daara joo xam ne doomi Tayba yi nga xam ne dañoo nekk fii ci dëkk bi man fa dugal seeni doom. Waaye doomi Tayba yi nga xam ne dañoo nekk ci diaspora bi itam, moo xam Italie lañ nekk wala France wala États-Unis wala faneen it, man faa dugal seeni doom. E su ko defee ñeneen ñi nekk Ndakaar wala ñu nekk faneen itam mën a am lenn ci seeni doom yi ñu fa dugal, e dugal it seen loxo ca daara ja ba muy dox. Kon loolu ñi ngi ciy soññi suñu bopp, di ci soññi ñëpp ñu taxaw ci def loolu. Naka noonu it li nga xam ne itam mooy kuréel ak bànqaas yi nga xam ne itam ñoom la ñu samp ci région yépp itam, et ñu gën ko renforcer, et ñañ ko dénk itam bañ a daj, bañ a tay, bañ a daj ci ñañ fa dekkal te bokkuñu ca, ñuy déplacé wu di leen seeti, di waxtaan ak ñoom, di naxante ak ñoom ba ñu ñëw. Kooku responsabilité kenn kuñ dénk ab section wala ab cellule bu mën a doon bu ne, bul yam ci rek ne yëgal nañ ko ñëpp, ku ñëwut yaa ñëwut, déedéet. Loolu bul ci yam, loolu boo ci yemee day mel ni liñ la dénk xamoo. Bul daj, bul tayyi, del déplacé wu di dem di waxtaan ak ñoom, di leen woo guddi ak bëccëg, la nga mën ca lépp nga di ko ca def. Bul tayyi mukk, li feeg ñëwuñu rek bul tayyi. Waaye ku ci ñëw itam nag dafa am lu Seexal Xadiim waxan kat, bi mu waxee ne ci lawaasimul asra tarixum asratan jaat lawaasimu ala budda minha li arbaabil iradaati. Fukki yëf yim li man ca uqane, kenn mënta am li nga bëgg sa diggante ak sa boroom, àgg ci Yàlla, am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal nit Yàlla yi, lu dul da nga koo boole ci lépp looy def. Muy fukki yëf yooyu dafa daje ci yow. Fukki yëf yooyu nag lii ñu def ca la bokk. Waruf xatun nee na kenn mënta sottal dara. Nee na ñu bëgg a sottal dara dañuy dajaloo ànd taxawal lu mel nii, muy ab daayira wala ab association wala ak mbootaay gu leen boole ñu ànd nekk benn. Waaye ne bu ñu àndee nekk benn itam, kenn ku nekk nag da ngay considérer sa bopp comme koo bokkal ndey ak baay, muy membre yi. Waaye mu ne nag lahum imamun Liggéey bañ seq itam, bu dee ci askanu Tayba wii ak Silatu Rahim, kenn ku nekk da cay tobbil boppam aw sas, wala buñ ko ca tobbilee aw sas, moo jaayante pour jël sas woowee. Waaye ne bu jaayantee ba jël sas wa, moo xam buñ ko tobbil la waa xam wala wum tobbil boppam, ma al wafaa yi, nee na nag la war ca bay sas wa mu def ko, bañ a joxe kàddoom rek ba noppi te bu jëf jotee kenn du ko gis. Kon cotisation yi ak sas yi nga xam ne dañ koy tobbi wala kenn ku nekk tobbil ko sa bopp, Seexul Xadim dafa wax ne dafa bokk ci li nga xam ne nag dëgg-dëgg Alxuraan moo ko santaane, mu bokk ci li nga xam ne mooy tax ñu valider njulitu nit ki, mooy respecter say engagement yi nga jël ci groupe ak mbooloo mu mel nii. Wal muufuuna bi ahdihim izaa aahadu ulaa'ika allaziina sadaqu wa ulaa'ika humul muttaquuna, la sunu borom wax ca aaxiru aaya laysul birr. Kon birru kenn mënu koo am lu dul respecter say engagement ci lu mel ni lii, rawatin nag loo xam ne da nga koo seq ak i bokk. Te sëriñ Maam Balla Syll bi muy tàmbali aaya bi mu tàmbalee rek, loolu doy na sëkk ci lu ñu war a xam lii nu yor mooy lan. Yaa ayyuha llazina amanu, sunu borom bi mu waxee nu ragal ko, moom mi nga xam ne moo nu bind min nafsin waahida wa xalaqa minhaa zawjahaa wa bassa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa. Lu mu ca teg, wattaqullaaha allazi tasaaluuna bihi wal arhama inna llaaha kaana alaykum raqiiba. Kon Yàlla bu fekkee ne cëru boppam bi ñu ko war a jox, bi mu nu ko fàttalee ba noppi, lu mu ca teg mooy cër bi ñu war a jox ak bokk, mooy niñ ko war a ragale moom sunu borom subhaanahu, moytandikoo def dara lu wuute ak bëggam ak lim nu digal. Noonu lan war a ragale ak bokk ci moytandikoo def dara lu wuute ak lam nu ca sant ci sàmm ko ak wormaal ko ak dund ko ak di ko dundal. Te bokk na ci nag lay wuute ak loola mooy lii ñu tàmbalee woon di wax, mooy rakk yu nekk ak seeni mag te joxuñu leen cër, wala ay doom yu nekk ak waajur woo xam ne moo fa wutu seen baay ba noppi te joxuñu leen ay cër, waaye mag ñoo xam ne it dañoo nekk ak seeni rakk wala seeni doom ba noppi te yërëmuñ leen. Waaye bokk na ci itam ñàkk a respecté ay engagement ci lu mel ni li nu jël. Kon nag nu góorgóorlu bu baax te xam ne Yàlla moo nu digal, fa mu digalee nu warmaal ko, ragal ko, sàmmonte ak lu mu sant diggante ak boroomam. Lam ca teg mooy ñu warmaal ak bokk, sàmm lam nu ca digal ci jokk ko ak di ko dund ak di ko dundal, tey mooy te ndiku lépp loo xam ne luy dog ak bokk. Kon nag loolu doy na sëkk ci loo xam ne moom lañ doon dolli rek, ndax li jiitu woon lépp doy na sëkk, ay kàddu la yu mëntoon a ñàkk rek.